Téléspectateur Leral TV, ba tey ñoo ngi fii ci kër Abdou Mbacke mi nga xam ne doom la ci Baye Cheikh Khady. Tey ñu fekk fi koo xam ñëpp xamee nañ ko ci écran yi, muy kaddu yu am solo, ñu tuddee ko Saa Wolof, Abdoulaye Cissé Saa Wolof. Ñu ngi leen di wax di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Lan moo war a teewaay bi fii?
Waaw, ñëw ziare si sëñ Cheikh Abdou, ndax li gën a lu kawe sama njort lool, suñu jëmm yu xeebu yi mu dëneenu ñu ñëwal ko, waaye ñëwalin woon it ngir gisaale suñu bàyyi bopp, suñu royukaay, Baye Mbaye Guèye Sylla, di ko sore ci ñun, di mag mu baax muñ tax ñun ñu gën a géej ci mboor. Fekkoon nañu ñu ciy jéem a nab nabi naam, waaye tax nañu gën koo bëgg. Te mboor li ciy dëgg rek la lay wax, rawatina mboorum yoonu murit. Bari na ci loo xam ne li may wax, sëñ bi moom du malaaka, du jinne, du leneen, doomu aadama la jees war di roy. Mel ni moom nag moo jafe lool, waaye ñu roy, ndax rakkam ju baax jooju di maam Thierno moo ko yar, te bi mu ko yaree jàngal ko, lam ko digaloon ñett yi la: foo jógee tool ya, foo jëm jàkka ja, loo yar ab jukki. Maanaam liggéey bu bi mu wutu woon magam ji ci njaboot gi, lim ko doon liggéey ak li muy metti metti taxul mu sàggane jaamu yàlla. Wax fu bi mu doon yore, nga xam ne ñetti fan yu ne mu wàccee kaamil ci la doon nekk. Kenn gënu koo dëgër lislaam, waaye kenn mënu ko ci tool yi, kenn mënu ko ci yar, kenn mënu ko ci toppatoo njabootu sëñ bi. Loolu yëpp mooy li ñu fa andi, mooy jaamu yàlla, waaye tamit sàmm kóllëre. Ndax nit bariwaana ku bokkal ndey ak baay, wala am na ñu dénk seen baay sax, ñu buñ ñëwee gis fi lu leen neexul, waaye nga dénk sa rakk, sa rakk jooj sa doomu baay la. Bi mu ñëwee li mu njëkk a seede mooy ne la ndax bu doon yow yaa dem ma néeg la fi, ndax dinaa la defal lu mel nii. Moom moo ko yar. Su waxee loolu daf ko yëkkati wan ko ne xolam sedd na ci moom. Waaye li nga ciy jàngee rek mooy kóllëre, mooy bu la nit ñi wóoloo nga def li ñuy xaar ci yow, bu la nit ki wóoloo nga def li ñuy xaar ci yow, soo wuutee nit it def li ñuy xaar ci yow. Sëñ Cheikh Abdou mi bàyyam jëppiwu ndax taxawaayam ci dëggu, ci maandu, ku ko gis sopp. Nit ñi moom kenn moomu leen ku dul yàlla seen borom. Te jamono bii dama lay wax ne la ndaw ñi dañoo noppalu, dañoo comprendre mag ñi. Mag mu fi mosoon a andi lu baax, moo xam diine wala mag mu fi andi mbirum ceddo, ndaw ñaa ngi koy gëstu ne la dan dara du yàq seen digganteeg yéen. Soo fi yoree sa njaboot nag mu mel naka su dañ ko fay dégg, parce que mbir mi mu ngi mel ni Cheikh Abdou mii, man damay faral di wax sama sëriñ ne man damaa jokk ci moom, man ci sëñ Bamba laa jébbalu. Jokk nag ak jébbalu leneen la, bokkuñu. Damaa jokk ci yow, yow nga jokk, mu jokk jalante. Su ma xeebee ci li nga nekk ak as néew, du ma wàññi ci li ma fi ma teg sëñ Bamba di toll ni yotaa, dama koy gën a fonk. Beneen bi mooy culture bi nga xam ne moom moo nekk ci yoonu murid, mooy suñu baax, mooy mbatit. Mbatitum Sénégal dafa méngoo ak yoonu murid, ndax du lu ñu jëggaani. Bu weesoo l'islam nga xam ne religion universelle la, ñëpp ci bokk yam. Yonent yàlla Mamadu ñëpp la wàccal, ci ñi ñëpp la ko yàlla yónni. Waaye particularité bi nga xam ne moom la sëñ Bamba am mooy doo ko gis ba gis ko mu roy feneen dara wala leneen wala nangam, dafa rest rek di saa Sénégal. Loolu daal laa ci rafetlu.
Am na solo bi la am ba bàyyee te duñu wax ci actualité bi, mooy jamono gis nañ président Macky Sall woote woon dialogue bi, yow nag nga gisee?
Mais dialogue bi nekk fii moo ëpp solo, ndax gis nga liñ fi dialogué.
Waaw.
Non fee xam nga bu sef neexul seppali du neex. Woote woon nga dialogue, nga xëy suba réew mi tàkk. Le 30 nga dialogue woon, ñu xëy le premier réew mi tàkk. Sport ñu ñaan yàlla réew mi bañ a tàkk. Gis naa muy dem bay wax di fëgg dënn naan bu ma neexoon ma jàpp nangam. Xam nga xam sa bopp, ñàkk xam sa bopp baaxul. Nit day xam boppam, nit du gëm boppam, nit day xam boppam. Soo xamee sa bopp ngay doog a wóolu sa bopp. Suñu borom la ñuy gëm, mais nit dafa war a xam boppam. Xam sa bopp nag mooy nga ràññee li nga moom ak li nga bokk ak nit ñi ak li nga xam ne moomoo ko ak liñ la boole. La nga moom da nga ko fonk ba kenn du ko yàq ak yu demee noonu. Liñ la boole da nga ci yam fa nga ca war a yam, waaye liñ la dénk da nga ko sàmm ba mu mucc ayib. Gàcce weesuwut nga jot réew bi nga koy jot, nga def passation de service, benn fan manqué wu ci, nga yor ko dugal ñu ci guute gu toll noonu. Loolu gàcce rek, gàcce rek, maanaam li ñuy wax ñàkk a xam sa bopp képp moo ñu yóbbu fële. Ñu dem fekk ji ko nag, lu leer laa leen di wax.
Li gën a bon ci àdduna mooy waroon nañ bi ñu yeggee ñu taxaw wax ko dëgg. Dëgg gi weesuwut élection yi le 25 bii la waroon a am. Ñu tànn le meilleur délai fii ak 10 fan ñu amaloon élection yi. Waru ko génn mu xam ne à partir le 2 avril nekkatu suñu président.
Mais est-ce que loolu
Mboolem ku dem fee te waxoo ko loolu da ngaa ñàkk jom.
Ok, am na solo.
Te problème bi mooy li la suñ borom wax ci seede lu baax wàcc woo ko. Te képp ku fekk lu dul dëgg nga seede ko, war nga suñ borom, war nga yonenteem, war nga Yàlla, war nga yonenteem.
Deal bi ñu wax Ousmane Sonko, Macky Sall libéré, gis nañ mu libéré ay détenus yu bëri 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 waaye léegi est-ce que deal bi li bi yow am na wala amul?
Bu amoon nga gis ko ci dialogue bi tey, loolu moo doon bii bi. Xam nga dañoo ñëw ne ko boo libéré ñee, boo ko woowee dana wax ak yow. Mu tàmbali libéré ba mu yàgg mu ne su ma génnee ñëpp du ma am marge de manœuvre. Waaye ne ko ba ma fi, maanaam ñëpp génn ma des fi, moo ma gënal koo koy as gor.
Lan ngay tàggatoo?
Man du may tàggatoo nag, ndax fekk Macky jógee wu fi moom yàgg nga xam
Ok, jërëjëf Abdoulaye Cissé Saa Wolof moom la woon, dëgg Yàlla sunu xarit, sunu doomu ndey, macha Allah, am na solo.